Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Xadis bi nag xadis xudsi la. Xadis xudsi mooy xadis boo xam ne suñu borom ay waxam la, waaye ci làmmiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar. Jël nañ ci ku ñuy wax Anas Ibnu Malik, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne suñu borom dafa wax ne: yow doomu aadama, li fekk yaa ngi may ñaan te di ma yàkkaar, ma di la jéggal te duma ci faale, maanaam di la jéggal rek. Yow doomu aadama, sa bàkkaar yi de bu kawe woon ba yegg ci asamaan yi, nga ñëw jéggalu ma, ma jéggal la lépp te duma ci faale. Yow doomu aadama, boo defoon suuf si yëpp ay bàkkaar ba mu fees del, nga ñëw jéggalu ma te boole woo ma ak dara, damay jël njéggal lu ni toll rek sotti ko ci, ma far bàkkaar yëpp. Loolu imaamu Tirmizi moo ko indi ci sunan yi, mu ciy tolloog limu 3540. D'après Anas ibn Malik, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: Allah a dit, ô fils d'Adam, tant que tu m'invoques et que tu as espoir en moi, je te pardonne ce qu'il y en a à toi et n'en tiens pas compte. Ô fils d'Adam, si tes péchés atteignent le niveau des cieux, puis tu me demandes pardon, je te pardonne et n'en tiens pas compte. Ô fils d'Adam, certes, si tu viens à moi avec l'équivalent de la terre remplie de péchés, mais que tu me rencontres sans m'avoir rien associé, alors je te rencontrerai avec autant de pardon. Rapporté par Tirmizi dans ses sunan numéro 3540. Li na xadis bu am solo la lool ci wane rek jaam bi waxtu wu defee ay bàkkaar, lam war a def mooy dem tuub, jéggalul boromam. Tuub it am na ay charte. Bi ci njëkk mooy rëccu li nga defoon. Ñaareel bi mooy nga bàyyi li ngay def ci ñaawteef ci saasi. Ñetteel ba nag mooy nga dogu ne li des sëg dund dootoo ci tàbbi mukk. Kon sart yooyu bu dajee ci nit ki, loolu la ñuy tuddee tuub. Sëñ Tuubaa andi na ko ci Jawharu Nafis. Di ñaan sa Borom defal ñu jàmm ak tawfeex te nangul ñu mboolem suñuy jàmm, Yàlla musal ñu ci lépp luy lor. Képp kuy topp tam xadis yi, mën ngaa dem ci Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha Allah da nga fekk yan fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.